Al ujubatul xaalida, buñ ko waxee Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Al Maktoum la xarwa, ndax ñaari way juram Cheikh Sidi Aboubacar Sy, soxna Astu Kan. Ci côté boobu, ci thème bi, lan nga ma ci mën a wax?
Oustaz Aboubacar, li nga wax Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy al ujuba al xaalida, muy kéemtaan bu sax boo xam ne du fi jóg mukk. Nga wax ne ñu tàmbalee ko ci ñaari waajuram. Xam nga Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, léeg-léeg mu tànn nit tànnal ko, léeg-léeg mu tànn te du tànnal.
Dëgg la.
Parce que Ikrimatu Abi Jahl, bàyyam yëfër la. Waaye moom ku baax la woon. Am nañu ci daan sukkandiku sax bëgg koo xas di jaar ci baayam. Yonent bi ne leen déedéet, yam leen ci moom te bàyyi waajuram. Waaye nag Seyd Cheikh, Yàlla daf ko tànn ba pare tànnal ko. Ndax ku génne ci diggante Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ak soxna Astu radiyallahu anha, ci diggante boobu nga xam ne la imam bu sëri waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal na ko: lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru laka al ummahat wal aba. Ni ko yonent bi kenn mënu laa jëm ci benn côté, ndax Yàllaa la tànn ci côté yëpp. Mais Seyd Cheikh, Yàllaa ko tànn ci côté yëpp, ndax Serigne Babacar Sy mooy sa wajur, Seydi Hadji Malick mooy sa maam, soxna Astu Kan mooy sa wajur wu jigéen. Te Serigne Cheikh dafa woy benn xasida boole ko soxna Astu ak Serigne Babacar Sy, wax ni: fa yàlla faqiidin fi rida wa faqidatin huma fil ula wal majdi yastabixaani. Nee na soxna Astu Kan, Serigne Babacar Sy jàmbaar la ci jaamu Yàlla ci côté yëpp, waaye foo geesu gis soxna Astu Kan taxaw ci gannaaw dir jëkkanteeg moom ci ragal Yàlla, ci tedd nga, ci lu baax. Daana rawanteeg moom, waaye rawante ci lu baax rek. Doo ma dàq jaamu Yàlla, doo ma gën a baax, doo ma gën a def lu baax. Da Serigne Cheikh nee na soxna Astu Kan daana jóg 4 heures du matin ba yoor yoor si mu toog du fi jóg.
Kon moom déggoon na saabiqu bil xayraat.
Da koo dégg bu baax, parce que Yàlla boo xëy rawante leen rek, fa sabixul xayraat ak saari'u ilaa maxfiratin min rabbikum, jëkkante leen mais jëm ci lu baax. Noonu la soxna Astu meloon ak Serigne Babacar Sy. Ci diggante boobu nag ci la Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy génne. Kon la mbooyoon Serigne Babacar tarabba ala hatayni irsan wa nachatan. Diggante boobu ku fi génnee, kéemtaan rek ngay mën a doon. Moo tax Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy nekk kéemtaan, mais teel a am cër ci juddoom, di sang ci juddu leneen li ne soog a ñëw. Kon nag kéemtaan bu saxee ngoog, Yàlla tànnal koo jaarale ko ci ñaari waajuram, ni Sëriñ Babacar ak Soxna Astu.
Tabaarakallah.